Moustapha Mbaye, secrétaire général fédération PUR bu département de Thiès. May jël kàddu ci turu secrétaire généraux yi du parti PUR ci point de presse bi nga xam ne dañ ko woote pour tijji bëtu askan wi ci yenn remarque yoo xam ne def nañ ko par rapport ak fonctionnement wu parti PUR. Dañu gis ni parti bi am na jàngoro, te jàngoro ji buñ ko doon résumé ci tënk mooy Cheikh Tidiane Youm, ndax façon bi mu yoree parti bi, façon wu manipulation, façon wu tractation, façon wu njuuj njaaj ak façon wu wax loo xam ne buñ ko toppee ba ci biir gis ni dara du ci dëgg. Loolu ci la ñu dayal, te dañu gis ni le principal blocage du parti mooy son management politique. Yàllaa ngi dogal fii nga xam ne fi lañ taxaw di def point de presse bi, yàgg nañ fee dajeeg moom réunion di artu, di ko wan ni yoon wi nga jël baaxul, nañu xool nu ñuy def. Mais suñuy kàddu mësul compter ci moom, dafa mës di def rek moom selon ni mu gisee ak ni mu bëggee. Bi ci gën a bees te gën cee doy waar mooy bi ñu jub élection législative, parti bi dafa bëggoon def ay investiture yoo xam ne yu leer lay doon, yu mucc ayib. Ñu teg commission boo xam ne moom lañ ko chargé, ñu def 4 fan di liggéey ci commission boobu, suba ngoon, guddeeg bëccëg, du ñu tëdd waxtu, du ñu añ waxtu, du ñu nelaw waxtu, ngir bëgg transparence ci liggéey bi ak investiture yoo xam ne yu mucc ayib lay doon. Waaw, bañ defee liggéey boobu yëpp ba mu jeex, ñu teg ko ci loxoom, te liggéey boobu ñu ngi ko doon def ci sur la direction du président du parti Serigne Moustapha Sy, ndax moo si joxe woon ndigal. Ba liggéey ba yeggee ba ñu jébbal ko ko, à notre grande surprise, dañoo gis ni la ñu tëraloon moom da koo teg fële, salfaañe ko, def la ko neex, jiital boppam ak ña ko neex. Loolu nag ñu gis ni li tubaab bi di wax ni c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Loolu moo waral tey ñu ni kon nag luy jóg luy jot jot na. Moo tax ñu ni nañ waxtaan ak askan wi, waxtaan ak tous les militants du parti, waxtaan ak les responsables et waxtaan ak même le peuple sénégalais, que ni les responsables du PUR jël nañu seen responsabilité pour que li nga xam ni mooy yoon wi nga xam ni fa la Cheikh Tidiane Youm teg parti bi, te dara du ci lu koy indil ndam, ndax ba parti bi tàlle tàbbee ci ay loxoom ba léegi, recul rek la ñuy gis, dellu gannaaw, mais gisuñu ci benn avancement. Loolu nag mënuñu ko bàyyi muy wéy, parce que coono bi nga xam ne militant yaa ngi koy daj sur le terrain avec leurs propres moyens, suba ngoon, guddeeg bëccëg, foo tudd militant PUR ñun la ñooñu moom engagement ci ñoom la fekk baax. Mais engagement boobu dañu bëgg mu doon engagement boo xam ne bii joxe résultat lay doon. Et tant qu'il est à la tête de ce parti, ñun gis nañ ni résultat du mën a am. Moo tax ñu profité ci point de presse bi demander ñu def benn congrès extraordinaire boo xam ne dañuy revoiraat suñu camarade Cheikh Tidiane Youm. Il a fait ses preuves, il a montré ses limites. Ñu xamal ko ni rupture de confiance am na digganteem ak SGF yi, am na digganteem ak SN yi, am na digganteem ak base bi, parce que SN yi ak SGF yi, base bi ñoo leen mandaté pour ñuy wax ci seeni tur. Base boobu nag, bañ leen dégloo, xam nañ ni ñoom amatuñu confiance ci moom, parce que ku am audace ñu jox la ay investiture, yow nga dem modifier ko, changer ko na nga ko bëggee, kooku kuy xaar ci yow leneen, wax dëgg Yàlla day aayoo nee na boppam. Moo tax kon ñoo ngi demander encore une fois à tous les responsables du parti de se joindre, ñu bokk ci xeex bi, te xam ne xeex bi intérêt personnel amul, eñaane nit amul, bëgg koo yàqal amul, mais suñu parti la ñu bëgg mu tegu ci yoon woo xam ne dina mën a am ndam yu fees bëtu ñëpp. Te loolu, tant que Cheikh Tidiane mu ngi ci kanamu parti bi, ñun gis nañ ni loolu moom du ay rêve lay doon, mais du musa doon réalité. Donc fi may daanele mooy encore une fois ñuy renouveler suñu engagement ci le président du parti Serigne Mouhamadou Moustapha Sy. Ci moom la ñu jàngee ni kilifa atteel naa la moo gën nga naan ko kay atte. Moo tax ñu jël suñuy responsabilité atteel ko lii nga xam ne ñun ñii ñëpp ndamam mooy suñu ndam. Vision bi nga xam ne la vision éclairée bi nga xam ne moom la tracé, ñun moom la ñuy topp. Mais bu ñu gisee nag ba gis, bu ñu demee ba gis ni parti bi mu ngi wàcc yoon woowu, wax dëgg Yàlla am nañ sañ-sañ ñu taxawaat, dugg suñu néegu ana ñunu kan, xoolaat lan la ñu mën a def ba parti bi tegu sur les bons rails, comme ni ñu koy waxee. Loolu ci tënk mooy sababu jotaayu tey bi, te am nañu yaakaar ni incha Allahu tous les responsables yi nga xam ne ñoo fekkee daje bi, majoritairement ñoom ñëpp ñu désavouer le secrétaire général Cheikh Tidiane Youm, won ke ni ñun on a plus de confiance, te rupture de confiance fu mu am, liggéey mënatu faa am, résultat mënatu faa am. Jàpp nañ ces responsables là resteront constants pour que ñun ànd ak ñoom ba li nga xam ne moom la laaj ci taxawaay, incha Allah parti PUR mën a am ndam bi ñëpp xamee woon ci moom. Loolu jàpp nañ ni suñu yaakaar du ci tas. Ñoo ngi di jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.